Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 21 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru ut ci atum 2023. 21 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqaam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm ji bu ko dee teewalee, dees na ko belal ci ngërëmul Yàlla ak teraangaam. Amul dara luy gën a soppalu ci moom ci li nekk ci kanamam. Day sopp dajeek Yàlla, Yàlla it sopp dajeek moom. Xadis bi Buxaari yi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu ida xadarahu al mawt bussira bi ridwanillahi wa karamatih, fa laysa shay'un ahaba ilayhi mimma amaama, fa ahaba liqaa Allahi wa ahaba allahu liqaa. Axrajahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yi tegal 39 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yi tegal 40 simili. Timis 19h34, 7 waxtu yi tegal 34 simili. Gee 20h45, 8 waxtu yi tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yi tegal 54 simili, di so 19h30, 7 waxtu yi tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.